Ñu dem nag ci mouvement FIP. Amoon nañu ab autorisation ci week-end bi ba demoon ca HLM Grand Yoff, doon fa amal daal seen ay yëngatu. Ca noonu nag am na ñu yàq seen am ndaje. Ñu déglu ci wala boog ñu xool ci as lëf ci photo yooyu le. Xam naa Modou am na benn photo bu Assane joxoon saa bu Assane joxoon topp jox la ko nga teel ma ko en attendant ñu xool vidéo bi te dellu si waat.
Waaw, gis ngeen ah, waa Khalifa Sall yi bu ñu yàqee xew mi, gis ngeen ah, waa Khalifa Sall yi ñoo ñëw commencé di sànni fi ay xeer. Vous voyez, voilà, gis ngeen waa Khalifa Sall la.
Voilà, bu fekkee deuxième vidéo bi ñëw na rek nga boole ko ci am top. Defe naa joxoon nañu ko ñaari vidéo ba expliquer ko nan lay demee. Non, vidéo la. Non, boolewu ko ci oto bi. Oto baa ngi ci.
Waaw.
Ana oto bi?
Jàll na, boole na ko de.
Boolewu ko de.
Vous voyez, voilà, gis ngeen waa Khalifa Sall la.
Voilà, kon mi ngi noonu. Loolu ngeen gisoon mooy li amoon ci HLM Grand Yoff. Ñu am na beneen photo bu la kii jox, après nga joxaat ma ko Alaaji Moodu, boo xam ne bu fekkee ni top jox na la ko. Voilà, bu fekkee voilà dab nañu du boobu, am na beneen boo xam ni. Voilà, mi ngi noonu. Kii sol li ma jublu nag, kii sol lu weex li te nekk ci wetu waa ji ñu pilis, xaw ma aw yat la yor, xaw ma jaasi, mooy Mampaate. Voilà, Mampaate mooy kooku nga xam ni moom lañ fi jàppoon bu yàggul, yàqoon palaasam. Ñoom ñii nag, ñoom Mampaate, ndaje mii dañ leen ko autorisé woon, maanaam préfet joxoon na leen autorisation ñu toog di waxtaan. Ca noonu la leen ñii ñëw attaqué, kagulewu, yor ay yet, xaw ma ay jaasi. Moo tax image bi ba ma gisee nanaa ko maam bul defati lii, parce que lii wóorul, ndax yow mi affronté kii yoroo paaka, yoroo jaasi, yoroo yet, yoroo xeer, yoroo dara, lii wóorul. Voilà, loolu rek la ci jubloon. Kon boog maam ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, ndax dafa doy waar te mag la. Assane, lii nag ginnaaw bi mu amee dafa mel ni am na ay manipulation yoo xam ni ci ay nit yu génnaat jiiñ ko waa kër Khalifa Sall, ay tuuma la ba léegi. Même ki taxaw ci kaw étage bi di wax amagul lu leer que ni waa Khalifa Sall yi ñooy ñëw wala dañu leen a yebal. Léegi yow bi nga jàngatee mbir ak oto gaa yi ñuy yàq, ban jàngat nga ci def ak journal yi xëy ni gat sa gat sa gi commencé na entre Sonko ak Khalifa Sall?
Waaw, journal yi di laay njëkkee. Li may wax rek, ñoom comme que amuñu xam-xam te mënuñoo dem gëstu ji, yeboo ñu bàyyi bind journal.
Amuñu xam-xam.
Amuñu xam-xam.
Bisimilah.
Ndax suñu amoon xam-xam, bu doxu ñaxtu bi amee, ñoom ñu sol seenu daal dem. Def buñ demee laaj xool la xew ak lan la, ndax ñii dañu am autorisation. Dem di def ndaje, ñu jekki-jekki ay quelques booy dem dugg seen biir, jaxase leen, dàq leen.
Quelques boy ñoo leen dàq.
Ah, Baye Mbaye ak sëñ Baara.
Sëñ Baara dafa daw. Sëñ Baara dafa daw ak Baye Mbaye. Non, Assane. Assane. Sëñ Baara daa jëli daal.
Ñëpp daw nga naan lan.
Kon Mame Pathé rek a fa taxawoon.
Mame Pathé rek a taxawoon ni woote jàmm naan pay jàmm laa pay def nii. Gaa yi moo tax gaa yi defuñu ko dara.
Kon photo bii ñu Modou wan léegi bi ñu koy gis ñoom sëñ Baara ñibbi nañ.
Boobu sëñ Baara ngay fayukaay ga. Gaa yi naan sëñ bi ñoo ko rawale, man leen sëñ bi rawale boppam de.
Ah oui.
Mais en tout cas sooy bu lii bu fekkee ñoom ñu ngi def ay ndaje, ay saay-saay ñëw filtré leen dugg seen biir te bëriwuñ, mais nañ leen sa cercle nañ saay-saay yi, xam nga cercle nañ leen saay-saay yi nekk si digg bi.
Waaw.
Mais duñ leen cercle jàpp leen duma leen wala ñu yeew leen.
Mais lii ma gis fii liñ pilis fii ëpp na ay benn ñaar.
Waaw, waaye ñi ñoo am maturité. Mbooloo ma gis nañ mbooloo mi ni mu toll, mbooloo mi bari woon nañ de, mais dañu waroon a jàpp booy yeew leen.
Non.
Wër na Yàlla, loolu mooy waaye waruñoo daw bàyyi leen fa, kon duutuñu fi ndaje. Bu fekkee ne buñ dajee bu ay booy ñee ñu ne yee wóorut pompe à gaz la daw, kon duutuñu daje. Il faut que ñu am seen fulla, jël seen ay matukaay. Bu fekkee ñu ngi daje seenum ndaje, lu mu leen jaral bañ koy def, maam ñee lu mu leen jaral bañ ne dañuy yàq ndaje mi, ñoo war na leen a jaral lu ko raw ba ndaje mi du yàqu.
Kon Kon minorité bi moo gagné majorité bi.
Mais daw du solution. Waaw, léegi nag li siy defet mooy tey jii yow nga def sa ndaje mu toll nii, mu réussir macha Allah, nga ni waa kër diw ñi ñoo ñëw yàqu.
Mooy Waaw.
Waa kër diw ñi, léeg-léeg nga ne waa kër Barthélemy ñoo ñu yàqal.
Waaw.
Waa kër Barthélemy waruñoo ëpp ñii ba leen di yàqal, waa kër nangam, waa kër nangam. Léegi nag li ñu war a def mooy
Mais ñu dugg ci ñoom bokkuñ ci ñoom, Assane. Ba ñu dugg ci seen biir bokkuñ ci ñoom.
Bokkuñu si. Waaw, moo tax ñu waral leen si seppi, yeewu leen, continuer seen programme, yeew leen si wetu podium bi nii, tëral leen, yeew leen ci wetu podium bi, ku yéeg si podium bi aw seen kaw yéeg si podium bi.
Buñ kuy wàccaat wàccaat ci escalier yi, wàcc yeew leen ba police ñëw neen yeewi leen ñi. Xam nga police moom du ñëw ni leen yeewi leen leen.
Waaw.
Da leen fa yeew ba programme bi jeex, ñu doog leen a yóbbu police.
Waaw.
Kon boobaa ñu xam ne kat ñii am nañ maturité te am nañ fit, mais daw moom du solution. Beneen bi mooy Sénégal li nga xamante ni lañ war a moytu mooy bu dara xewee nga koy jiiñ ay nit, loolu du yoon.
Ok.
Man loolu dama koy bañ si ñëpp. Ak ngaj bu amee nañ ne ay saay-saay ñëw nañ def nañ nangam, bu fekkee am na lu la yoon may nga daal dem ci li la yoon may ba yoon confirmer ni saay-saay yi ñoo def lii, fii lañ bokk.
Ah, ñi ngi ko jiiñ kon dañ leen ko teel a jiiñ.
Niñ koy jiiñ dañ leen a tooñ. Buñ jiiñee Barthélémy Dias dañ koy tooñ, buñ ko jiiñee Khalifa Sall dañ koy tooñ. Ñoom ñi ngi def ay saay-saay ñëw seen biir te jàppuñu si benn saay-saay. Buñ jàppoon saay-saay sax, saay-saay bi ni leen diwa ma yebal wala diwa ñu yónni, warut a tax ñu sukkandiku si loolu sax, dañoo war a continuer ba am preuve.
Ok.
Wala ñu téye ko ba diw moom a ñëw pour jël si ko. Waaye da ngay toog fee naan ñii waa kër diw la dañ leen a fay 20 000, ñii waa kër diw la dañ leen a fay 50 000, loola si leer dara, ñaaw njort la. Lan moo tax néewuñu waa kër président Macky Sall la? Lan moo tax néewuñu waa APR la?
Dañoo xalaat ne Grand Yoff Khalifa Sall feefu Khalifa la.
Non, Khalifa Sall, mais Khalifa Sall li mu fa am loolu la fa Ousmane Sonko am.
Mais base dafa am, base am la dañuy jàpp ne base am la.
Ah waaw, baasam la, mais loolu du problème. Loolu du problème ndax it ndaje ma du ndajem Ousmane Sonko, ndaje mee du ndajem Ousmane Sonko, du ndajem fipp, ndajem ñëpp la woon.
Fipp la. Ndajam ñan la? Ok.
Mouvement yëpp a daje woo Sénégal yi ñu tase.
Waaw, moom mooy li ma la wax rek Assane, mooy fipp la.
Waaw, boo ne fipp day mel ne fipp dong ko def te fipp wuñ, buñ fipp woon duñ daw.
Waaw, fipp dafa dajale ay kuréel Assane.
Fipp buñ fipp woon duñ daw.
Ah.
Waaw, waruñu woon a daw, dañu waroon a jàpp booy yeew leen.
Ok.
Waaw, kon daal mbir bu xewee nañ def yoon, yoon def liggéeyam, wala ñu jàpp nit ñi jébbal leen yoon, yoon enquête leen ñan ñoo leen yebal. Waaye daaw ba pare di ko jiiñ ay nit, man ànduma ci.
D'accord. Kon journaliste bi ñu xëyee waru ñëw na wax gatsa gatsa, dañoo waroon a leeral mbooloo ba fa dugg kon ka leen infiltré woon ñan la.
Joxe journaliste yi dañuy jaxase. Waaw waaw kay, daan ni ñii kat ñu ngi dëkk bërëb sàngam, diwa leen yabal, diw dañ leen a fay, diwa leen wax nang, waaye nag naan gat sa gat gi nekk seen diggante, benn gat sa gat sa nekku ci. Nañ bàyyi caaxaan yi te dem wuti information.
Ok. Waaw, ndax Pastef wootewul woon.
Pastef woote wutoon, Xalifa woote wutoon, ñi woote ay kuréel la yu dajaloo, ñoom maam Biram Waaj ak yeneen kuréel daje fa, ñu fekk leen fa dàq leen ñu dem ñibbi.
D'accord.
Daa mbooj, waaw, daa mbooj daw ba àgg di weddi naan fekk na ndaje ma jeex ba ñuy dem, ba ñuy di ñëw fekk na sax ñu jeexal.
Dàq leen. Sëñ Baara moom ca fayukaay ga la ko fekk.
Waaw, daa mbooj daa daw naan affaire bi ñuy ñëw sax jeex na. Ma ne ko waaw, bu jeexee ngeen taxaw tàggatoo tàggatoo bu jekk.
Kon daal maama leen affronté daal.
Maam paat daal la fa nekk ba mu jeex te jàmm la doon woote ak yéram yu weex waaw.
Macha Maam Paate loo ci tuddee ak yërëm yu weex. Maam ñu ngi koy nuyu bu baax te di ko jaajëfal bu baax a baax. Keroog ma jotle rek joxe na ab yóbbante bu rafet ci solution.
Ndeysaan.
Dafa am ay nit yu mu doon waxal ni leen bu ngeen dee waxati dem leen solution, ndax kër la goo xam ne même boo waxee ba juum bu dee émission enregistrement dañ koy dindi, maanaam daal duñ pëtaxal kenn.
Waaw.
Ñu ngi koy gërëm bu baax a baax moom Mame Pathé. Noo gisee li xew keroog de préfet jox na leen seen autorisation mais dañ faa mujj dugg yàqal leen. Journal yi nag nee nañ gat sa gat sa
Waaw, Mame Pathé ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ñaanal jàmm. Waaw. Xam nga d'abord pour te dire Assane, gis nga am ndaje centaine de cent ay 100 000 personnes ne fa, ñaari nit rek mën nañ koo tas.
Ñaar bi
Waaw, waaw, mën nañ koo tas.
100 000 personnes ñaari nit ci naka.
Xam nga boo seetee da ngay xool Sénégal situation bi nga xamante ni bi moom lañ ne,
Waaw
rawatina mu nekk ndaje moo xam ne da nga ne ñi ko woote dañoo bari.
waaw, ay front yu bari.
Yaa ngi dégg?
waaw.
Parce que gis nga ñu bari sax dinañ daw mais xamuñu yëf yi lan la exactement.
Ok.
Comprendre nga? Te pour canaliser nit ñi nga xam ni ñooy ki doo xam ku ci bokk ak ku ci bokkut ci mbalañ fang gi. Comprendre nga?
Si.
Yu mel noonu nag mën na indi yëf yi daal dee tasaaroo. Parce que ci jamono ji ngay nekk yow ñi nga nekkal xamatoo kii ak kii kan mooy yëf yi. Nit ñi bu ñu démarré rek, ful bu démarré rek, nit ñi ku ci nekk day jéem a kii ba noppi nag ñu toog a taxaw réfléchir. Loolu moo indi tas gi.
Si.
Te it préparé wu ñu woon ni lu mel noonu dana fa am. Loolu yëpp dafay jouer pour mbir mi daal dee gaaw a tas. Mais du bokk ak beneen ndaje moo xam ne mi ngi amaat.
Si.
Parce que bu beneen ndaje amaatee nit ñi def nañ ci seen bopp ba préparé ni am na ñoo xam ne bu ñëwee am na nu mu war a demee. Kon Li wolof di wax ne lu la bett mën la. Loolu mooy li xew. Maanaam li daf leen a bett parce que yaakaaruñu woon ni Dana am.
Fooguñu ko woon daal. Ni mbooloo mu toll noonu dina am ñuy fa dugg.
Yaakaaruñ ko woon. Léegi nag mu daadee am. Mais nag dootut amaat. Wala Wala bu amaatee dootut yomb comme nii nga xam ne
Waaw. Pourtant lii nga wax ni Mame Pathé wax na loolu. Nee na lii dootul amaat.
Waaw, non. Waaw, non.
Ndax ñoom amuñu droit yor ngànnaay, ñi ko organisé bu ñu
Non.
Non, dootul amaat.
Waaw, mais c'est que da ful rek kii la yaa yow loo sànq da nga ne ful bi ñu ne yor. Moo tax loolu dootut yomb quoi.
Mais ñu koy yàq si am nañ droit yor ngànnaay, mais ñi ko organisé amuñu droit yor ngànnaay.
Non. Non, dootut yomb de.
Non, du yomb.
Loolu dootut yomb. Loolu dootut yomb ngir mu am.
Ayca.
Te it Assane, xam nga nit ñi dañoo xamante. Mu nekk bëccëgu ndar kàmm. Ay nit bu ñu tëbee tëb wax, d'accord, mën na nga tuddee loolu tuuma ba tey rek, tuuma goo xamante ni gi amal nañ ko. Mais da ngay dégg nit ñuy wax ne ñii xam nañ leen. Comprendre.
Ñi ñëwoon xam nañ leen.
Waaw, te it da ngay dégg ci biir tamit ñu daa dee am yeneen yoo xam ne wax na, mais li am solo du yooyu yëpp. Xam nga li am solo, pareen saa yi dafay am yoo xam ni day am ñaaw na, ñaaw na pour d'abord li gars yi di wax ci opposition beeg loolu ñaaw na, ñu gis yëf yi yu mel nii di am. Mais d'une part, ci beneen côté, da ngay gis ni mën na nekk loo xam ni sax mooy li gën.
Mooy li gën.
Waaw, parce que dafa am ñoo xam ne bokkuñu gis-gis, bokkuñu jëmukaay. Maanaam day doon tey wala mu doon suba rek. Mais ala kulli haalin, mënatoo ànd teeg ñoom comme ni ngeen àndee woon. Loolu mënatu la ne, même bu ngeen ko jéemee forcé, mënatu la ne, parce que bu xol yi waxee nga gis ko, bu nit ñi jëfee nga gis ko.
Déedéet. Mais Xalifa nee na woon Xalifa nee na woon jubale am léegi-léegi incha Allah.
Am na yoo xam ni Waaw, xam nga loolu dafa contradictoire li mu wax ak li nga xam ne après moom nga gis.
Waaw. Li xew. Waaw.
Poulain mu wax ko te nga war cee ñëw ci kanam.
Incha Allah, waaw.
Comprendre nga? C'est que dafa am yoo xamante ni bii tey li ci kaw dañuy mascarade, dañuy rabaske rek. Mais dëgg-dëgg li xew te li gën nag mooy kii demal, parce que tey am na ñoo xam ne bii Pastef moom defe naa ni sunu borom da koo seggal laataan ñuy yegg fii ñi mu war a àndal ak ñi mu warta àndal, xam na ñi mu war a àndal. Na ànd ak ñi mu war a àndal rek. Am na ñoo xamante ne bii tamit boo waratu la àndal ak ñoom, soxlawul ngeen di ànd. Ku nekk nag mën na nekk ci yëfi boppam. Te nag gis nga politique dafa am yoo xamante ni bii soxlawul muy am. Ci urne ba la du dëgg, fa la ñuy wanee doole. Buñ demee ba egg ca vote ya dinañ xam. Soxlawul yii yëpp ñuy def, naa dal ci kaw nit ki, naa def benn tentative def lii, bu ko defee ñu koy tudd di ma tudd, dinaa loolu amul benn carte bu mu lay indil. Comprendre nga? Li waa ji def ba nit ñi topp ko moo ko def, jéem a la def noonu.
Ñu topp la.
Pour bay sa waar ci politique, wax ak nit ñi. Loolu mooy li nga xamante ni bi moo indi kii bi, mais tapage yi yëpp jaru ko. Comprendre nga?
Léegi fi journal yi xëy ñoom, ndax fa nga leen séentu woon?
Journal yi.
Waaw, ñoom dañoo ñëw ci gatsa gatsa.
Waa, xam nga journal yi ñoom fi mu toll nii dañu bëgg a tuxal mu gat sa gat, xam nañ sensu gat sa gat sa bi lan la.
Te ñaar ñii ñu affiché, ñaar ñii woote wuñu woon.
Waaw, dañ ko bëgg a tuxal. Waaw, loolu yëpp yooyu yëpp Sonko moom defe naa ni lu ko waaye dugal tooñ ko.
Sonko wootewul, Khalifa wootewul. Waaw.
Jamono ji.
Waaw. Mais Khalifa même Khalifa mi dañ koo tooñ.
Lépp lu ko waay di lool Lépp lu ko waay di dugal daal tooñ, da nga koy tooñ. Waaw. Bul fàtte ni tamit xam nga doon am loo xam ne sax bëgg naa cee ñëw, mais bon, dama bëgg a bàyyi ba ñu yegg ca quoi.
Ayca.
Mais en tout cas daal am na loo xamante ni bii daal pour man baax na. Parce que par exemple nit day langaamu ci yow nga koy yóbbaale.
Baax na daal.
Léegi ñoom bu xam naa ni moom Pastef bu woote waatee feneen, ay nitam danañ dem.
Macha Allah.
Léegi ñoom nañ essayé boo def te tamit am na loo xam ne danger la ci koo xam ni yow waroo réew mi bu baax, sa campagne mën nga indil sa bopp jafe-jafe ci campagne.
D'accord.
Yooyu yëpp ay problème la yoo xamante ne bi jàpp naa ni waratoon a mën a am.
Macha Allah. D'accord.
Waaw.
Bala ñoo dem ci Pape Abdoulaye Touré bi, bu ko defee ma daal di jël ka dawoon rek, après ngeen may ma ko rek une minute wala 30 secondes. Baye Mbaye.
Waaw, c'est ça.
Baye Mbaye, na ngeen def?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Baye Mbaye, dañ fee teg benn sujet. Assane, léegi looy rek bu fekkee wóolu woo sa bopp, ma coupé Baye Mbaye, ma coupé ko wala ma dem? Ma coupé ko. Ah déet, du ma ko coupé de, coupé leen Baye.
Waaw.
Yéen a woon nit ñi ba ñu ñëw, ñetti nit dugg seen biir yaag sëñ Baara, ngeen daw ak Dame Mbodj, bàyyi fa Mame Pathé mu affronté nervi yi kii ba ña duggoon foofu.
Assane day wax lu ko neex rek, foofu kenn dawut.
Ah, Assane de nee na sëñ Baara ba booyee génnee nee na ma nga ca fayukaay ga.
Sëñ Baara du moo mujj ci jotaay ba mu fay jógee di 18 heures jot.
Ah.
Waaw.
Assane, yow kon sa xibaar yi foo ko jële?
Ah déet, na la wane image yi.
Image.
Waaw, image kay, fayukaay ba image fayukaay ba laa gis. Wax dëgg Yàlla.
Moo fa taxaw ba ñu ransalaat bagage yëpp muy doog a dem de.
Ah oui.
Waaw.
Alaaj, te dégg nga xibaaru Assane?
Déet.
Xibaar Assane moom wóorul.
Nee na sëñ Baara moo fa toog ba ñu ranger bagage yi.
Ana image yi? Na la wane image.
Image bi la.
Photo fa mu toog. Doo ko gis de.
Ah D'accord, Baye Mbaye, confirmation laa bëggoon am rek, comme sëñ Baara dawut, Damboj dawut rek, alhamdulilah.
Moom daal xam naa ne moo daw.
Waaw, moom de dégg naa woo ngeen ko mu bañ.
Waaw, xam nga de.
Aywa, jërëjëf Baye, kontaan nañ. Aywa,